Nee nañ gàmmu gi, Tribune yéene kaay nee na Tiwaawan fees na den foofu sànni mbàtt mu takk. Waaye boo demee foofee nga xam ne mooy Medina Baye Kaolack, foofu it fees na dell foofu sànni mbàtt mu takk. Cheikh al Islam te daanaka nag dinañ ko fës ne jàngale foofee ak jaar-jaaram. Nee nañ lan moo tax Seydi Cheikh El Hadji Malick a appelé sa commémoration. Dikkaat na ci. Wax na lan moo tax lii ñu war koo mën a jëmmal màggal ko, parce que am na ñoo xam ne taxaw nañu naan gàmmu gi bidaa la. Pourquoi? Lu tax ñu wax loolu? Gàmm nan la mën a nekkee bidaa? Yow mi nga xam ne yow rek simple nit kase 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 kase. Sa anniversaire bu jotee, ñu jëndal la gâteau, defal la ci ay bougies, nga photo wu naan anniversaire validé. Waaw, leeru leer yi nag. Ki tax ñu sàkk la nag.
Meilleur Anniversaire moom meilleur.
Gën gi bindeef nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama ne képp koo nga xam ne jullit nga, da nga war a jënd gâteau. Bougie nag day bari, mais jëndal gâteau rek teg, souhaiter que joyeux anniversaire, parce que mooy li war au moins.
Te jëndoo gâteau yo.
Waaye nga naan bidaa mooy yow ñi koy wax xamuñu lu ñuy wax. Sa leew na googee nga xam ne moom moo di sa kaw la, xalif bi mi ngi sàkku ci askan wa ñu booloo, waaye sàkku su nguur gi ñu dikkee renfort maire ya fay nekk, parce que lii kat coow daf ca am. Xalif ba dafa wax, yëkkati ay kàddu, manipulateurs yi, yàqkat yi, dóorkat yi daal fi profité siif ay kàddoom, yemale ko fa mu leen neexee, parce que xalif bi dafay wax pareegul, mu ne Kaolack amul chance am maire. Gaa ñi jël loolu téye ne xalifa mu ngay xas sëriñ buub. Loolu amul de. Xalif bi dane Kaolack amul chance am maire boo xam ne nguur gi da koy jàppale.
Ah, loolu la.
Loolu la wax, ñu yemale ko foofu ñoom, comme xam nga rek gars yi ni ñuy def.
Waaw, dagg ko.
Dagg loolu di ko partagé. Dane amul chance am maire boo xam ne nii daanaka nguur gi daf koy taxaw, da leen di seetaan. Kenn rek lañ ko fi gis, moom tuddoon na ko sax, dem si yàlla si def naa moom moo nekkoon maire foofu. Nee na moom rek moo amoon chance nguur gi jàppale ko. Nee na sëriñ bu mii nag moom xalif bi gis na ne mi ngi def effort, mi ngi def ay jéego fi mu nekk ay tànkam. Gis nañu ne kon bu fekkee nguur gi gunge na ko, Kaolack dana si gis boppam.
Non.
Te nee na kuy naaw moo neex a sànni. Comme mi ngi def effort, moom xalif bi mi ngi sàkku ci nguur gi mu gunge sëriñ boobu mii ngir lu soppi xar kanamu Kaolack.
Non, Lamine Sène kawoon moom il faut mu wax ñu moom sëriñ boobu moom li muy def Kaolack moom.
Lamine Sène mooy kan?
Fa la dëkk Kaolack.
Fa la dëkk sa Kaolack. Ok, Kaolack na ma expérience ba ma fa am.
Doo ko nettali fenn baatu.
Après naa leen ko.
Maa ngi nuyu sama mag ji nag, moom moo nekk moo yor foofu gendarmerie, moo koy jiite. Muy Samba Fofana.
Samba Fofana, très bien. Moom it surtout fonctionnaire.
Waaw, surtout Simbiri la. Te moom lañ ko tuddee sax d'ailleurs, trondoom la.
Ah.
Waaw.
Simbiri.
Sama maam nañ ko tuddee.
Très bien. Ah, Simbiri Famara. Foofee ca kaw la nag. Taalibe yaa ngi wàcc gaal yi de.
Daa toj nag da waa ayca.
Taalibe gaal la ñuy jël wàcc Kaolack. 66 ci ay gaal mbëkk nañu.
Ah bon?
3000 ci ay taalibe dikk nañu sa Kaolack. Ah, gaal yi la ñuy jël.
Xanaa
événement la ñu koy def fa duñu wàcc ci gaal yi.
Ah bon?
Événement la.
Waa Nigéria la.
Fu nekk la ñuy Fu nekk la ñuy jóge, fu nekk la ñuy jóge.
Nigéria ñoom vol nañuy jël.
Boole ko sikar gi ci biir géej gi. Ci gaal Na cëpp Kaolack.
Macha Allah.
Événement la. Waa ANACIM nag su dañuy publier li nga xam ne moom mooy bulletin bi, xam ndax day taw wala déet, ñoo la ko ñaan. Ngelawaay bu mu taw. Ñu bàyyi rek si guddi gi.
Mais bu tawee tam xéewal tepp teppal rek tuuti rek.
waaye Guddi gi, waaye boobaa xam nga guddi gi rek gars yi il faut ñu nekk ci tànt yi.
Sañse.
Xam nga def. Baax.
Dina baax.
Mu ngoog Tribune yéene kaay ne waaw, Mouhamed Dieng bi moom mu ngay weddi de. Mouhamed Dieng mu CENTIF. C'est que Mouhamed, fi nga war a weddee nag moo di sa rapport ba dem leen lijjanti ko rek, parce que réew mi nag wax fa dëgg neex yàlla, façon lay bu nekk maa ngi ko fiy dégg, ñu ngi jéem a layal ki nga xam ne mooy Mouhamed Dieng, waaye waxtaanee leen ko seen biir rek.
Kot.
Parce que nag ay milliardaires ña nga ca kaso ba, donc lijjanti leen seen cas bi, bëñ bi metti la seen biir. Tribune yéene kaay ne kon accident am na de, juróom ñoo ca faatu, 15 ñoo ci jële ay gaañu gaañu. Loolu ci gàmmu gi la, wàllum kaaraange gi sa gàmmu ga. Tribune yéene kaay ne kon def nañu xayma 1254 ci ay policiers la ñu mobilisé, 22600 ci ay gendarme daanaka ña nga fa, ay drone ña nga tiim taalibe ya, lépp ngir kaaraange ga. Waaye nag Lansana Gagny Sakho nee na ku koy seet na ko fekk sa RTS mu jàkkaarloo Pape Alé Niang.
Oui, mais décision Pape Alé bi, man dama jàpp ne sax peut-être mun na Supprimer cellule yi peut-être pour tuddee leen neneen.
Waaw.
Teg ci ay nit. Mais apparemment boobaak léegi moom, mais cellule passation de marché.
Contrôle.
Contrôle interne.
Voilà.
Mais Papa Alé, il faut mu édifier ñu lan moo xew.
Ñetti cellules yoo xam ne tas na ko. Mi ngi nii.
Ca biir
Supprimer la.
Te loolu mënul manquer ci direction.
Cellule yoo xam ne ñoo yoroon saytu gi daal, Doxalinu kër gi, saytu gi.
Audit interne. Passation de marché ak beneen.
Léegi lancé na gaañi saaxo mi nee na waa Papa Alé mii moom.
Lan moo xew?
Sama mbokkum Tëngéej mii moom, xanaa moom daa foog ne moom wax fa dëgg neex Yàlla RTS titre foncier am la. Xanaa lii moom mooy yow Papa Alé def defal lu la neex. Ajal te kenn du téen.
Mooy directeur bi.
Sama mbokkum Tëngéej bi du man nag, xam nga dafa gaaw a tontu. Ni mu tontu woon Fabrice Guéma, le téléphone a parlé.
Le téléphone a parlé.
Waxuma de. Lancé na gaañi saaxo.
Ah mais mun nga ci wax.
Nee na.
Mais pourquoi waxoo ci?
Yow sama mbokkum Tëngéej bi, xanaa lii wax fa dëgg neex da nga jël RTS def ko sa titre foncier. Nee na ko Papa Alé wax fa dëgg, xanaa lii boo ko supprimé moom mooy bàyyi ma def lu ma neex, def lu ma saf te dara du ma ci fekk. Lansana Gagny Sakho nee na ko lii tegoo ko fenn nag ci mim réew, réew moo xam ne dañuy woote jub jubal jubbanti.
Xam naa ci loolu la nekk rek.
Jub jubal jubbanti ba supprimé. Kon yaa yaay layal Papa Alé.
Layalu ma ko, damaa war rek, xam naa ci loolu la nekk.
Li ñu jubal supprimé.
Comme leeralul kenn dara kay. Nañ rafet njot ci jub jubal jubbanti gi rek, du dëgg.
Mais santé mentale yi ngi rey nit ñi. Ñun ñëpp xam naa ne ñun moom wax fa dëgg ne Yàlla ñun dem nañu ba yàgg de.
Samay nag naan si wuñu.
Moo ñi fi seen nag naan siwul bari na. Nga foog ne sama wax ju bari ji ma toog nii. Samay nag njaga way na ma.
Mais réew mi nag santé mentale ah.
Est-ce que njaga way na ma?
Mais yow gis nga ONU la mu génne woon ci àdduna bi. Góor ak jigéen nañ 70 millions d'hommes dañoo tàggale ko seen Dañoo am problème santé mentale.
xayma waa jigéen ñi ak góor ñi. Seen xel dem na. Seen xel dem na.
Ci yëpp nag jigéen moo leen ko teg.
Ak problème mu àdduna.
Déception. Gume.
Waaw, problème mu àdduna, mais bu ren bari na si jigéen daal moo def loolu yëpp.
Moo brisé seeni kii la.
Ah, ma def ne jigéen solution la war a doon.
Mais mun na nekk tamit problème équation de.
Mën na nekk jàngoro.
Waaw oui.
Waaw, dëgg nag, gume gi ci.
Mun na nekk solution comme mun na nekk équation.
Dëgg nag.
Mais bëri na.
Mais l'un dans l'autre aussi, est-ce que nit ki tamit war nga topp sa nafsu ba jigéen di la tàbbil ci yu mel ni santé mentale?
Loolooy laaj.
J'ai dit ça comme ça, attention.
Oui, non, wax Non, am na plusieurs raisons.
Loolooy laaj.
Il y a d'autres facteurs yoo xamante ni mooy créer rien que le stress au travail. Loolu rek mën na la créer, maanaam nga xëy di liggéey comme ñi ñu yóbbu chômage. Nga xëy am ci loo jàppoon, yore njaboot, ñëpp yaakaar ci yow, ñu dàq la. Sans raison.
Loolu yóbbu na xel.
Loolu yóbbu na xel. Dof na la. Ñaata nit ñoo ci xaru ci loolu?
Da ngay gis ni di dox si tali bi nii, xool xamul ne mi ngi traverse tali bi sax. Xel ma dem na.
Dem na, yàgg na.
Da ngay gis ku dugg ci benn supermarché, ndugg ba pare.
Xel ma dem na.
Fàtte ko fa.
Fàtte ko fa.
Ah, man maa ngi nii, man bàyyi fi sama oto dox di ñibbi.
Waaw.
Dugg si hypermarché bi rek génn ak sama mbuus di dox di ñibbi. Bàyyi sama Sama bunt, sama oto ngi fii ci bunt bi.
Boobu sa oto ngi gaare.
Dem ba jékki-jékki làmb nekkate sama caabi oto ngi, ma oññeekuwaat.
Des fois nga téye sa téléphone nii di ko wër.
Waaw, day am.
Loolu yëpp ci santé mentale la bokk.
Santé mentale bi dañu foog ak moom santé mentale ak moo bari ci réew mi.
Mais c'est un fléau hein, c'est grave, c'est très grave.
Mais dafa bëri de. Am na ñoo xam ne moom xam nga Sénégal nag moom pour ñu xam ne moom ne yow moom fu mu nekk nii moom.
C'est très, très grave.
Dof nga.
Ça ne va pas.
Il faut nga simmeeku def.
Waaw, tàggale ko.
Il faut nga Mais dof yi nekk ci biir nit ñi dañoo bëri de.
Psychopathie.
Solo solo ba jekk nekk ci biir nit ñi.
Oui.
Te ñaga wayu leen. Ak ñoo bari.
Oui. Seen nag yi naan si.
Dinañ ci ñëwaat tës. Il faut ñu waxtaan ci tës. Billy Martin mu ngi leen di nuyu.
Tës boobu bu ma ci dugal. Billy Martin, Billy suñu grand Billy.
Billy. Waaw.
Waaw, Billy.
Ak a baax.
Waaw, nee na bàyyi foofu Super ndaanaan la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ak a baax.
Bon, nee na man tey Cheikh maam laa tey Cheikh.
Waaw.
Waaw, tey nee na foofu laa génnee tey. Walf Quotidien ne Mawlid Tivaouane et Kaolack fees del. Daanaka ñëpp fa la ñu wutali. Le Quotidien ne lii dafay firndeel ne kon gëm gi nga xam ne am na ci jullit yi, rawatina fii ci réewum Sénégal, mooy suñu foor de, moom la ñu ñëpp ñeewee. Moo tax su ma gisee ñuy xarab suñu kilifa yii, ay ree damay jàpp. Ku am leneen jëlal te bàyyi ñoo suñu kilifa yi. Libération yéene kaay ne ñay xaar kii nga xam ne moom mooy Doro Gaye mu dikk fii ñu extradé ko, dikkagul de, déedéet, ndax chambre d'instruction ba dafa sàkku ay complément d'information nguuru Sénégal ngir ñu xam ndax dañu koy andi am déet. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. La communauté musulmane célèbre Mohammed sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Yéene kaay bi daal dina ciy dikk.
Les Échos yéenekaay daal di dikk également ci mbiri Lat Diop. Nee na acharnement lay gën a niru de, ndax parquet déposé na benn mémoire boo xam ne la mu si jublu moo di Lat Diop moo mais ñu bañ koo may bàyyi na gës ndiku.
Nee nañ d'accord Diop tamit dañ ko war a bàyyi tamit sa waay.
Nee nañ
Loolu moom mooy dëgg tamit.
Nee nañ Lat Diop.
Gars yi nee nañ amuñu preuve contre moom, loolu nañu wax nii non.
De maa ngi dégg Cheikh Yérim ci benn émission, ci émission bi Mouhamed Mouna Ndour Faye.
Mu ne plainte.
Nee na plainte amul. Man nag comme li mu wax, bu fekkee moo am, Lat Diop lu muy def kaso ba, lu ko yóbbu kaso ba? Nee na plainte amul ci ay waxam moom Cheikh Yérim. Démb kay révélation.
Non mais Lat Diop dañ ko war a bàyyi, loolu moom mooy dëgg tamit. Dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram.
Wax nay wax yu rëy démb Cheikh Yérim. Ba diggante Khalifa Sall ak nguur gi. Waaw.
Cheikh moom waxkatu yu rëy la rek.
Wax na ay bal.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ña ko doon xaar sa Paris, ñoom Pape Bokar Diallo wax ña sa des. Fës ne ko defal xaw ma tapis rouge, xaw ma ñoom seen façon bi ñu ko bëggoon teeroo. Waa ji njuy na leen de, zappé na leen.
Dem na l'Italie.
Bee boo ngeen ko jóge Italie. Waa ji Italie la tànn, nee na fa la jëm. Le Peuple quotidien ne boo decee ba tey si wàllum yoon, mais mbiri Farba Ngom nag nañ ci wax. Le Peuple quotidien mooy wax de, nee na mbiri Farba Ngom nañ ci wax. Parce que mënuñu am contre expertise ak ñetti yu nga xam ne ñetti médecins yu wute ñoom ñoo ko réalisé. Conclusion bi di firndeel ne kon Farba Ngom amatul place sa kaso ba. À tout moment mën na am cong, maanaam mort subite, tëdd di nelaw te du yeewu. Waa léegi bu fekkee faatu na, Le Peuple quotidien nee na bi boo ngeen xam ne crime la contre l'humanité, ndax mënu leen xam lépp, gis lépp, téye kayit yi ba noppi ngeen jël kii nga xam ne mooy Farba Ngom dëj ko si kaso ba te koo génn. Nee na lii xanaa nekkatul koppar boo leen di seet. Xanaa nekkatul ne kii doole politique am moom moo leen di déranger. Wala mbiri bakken la ñu leen yónni. Le Peuple quotidien mooy wax. Vox Populi sax, kii nga xam ne moom mooy Alioune Tine mu nga cay wax. Nee na fu mu nekk mbiri kenn xamatul lu muy nuru de. Alioune Tine mooy wax, mi ngi nii. Nee na Farba Ngom privé donc de sortir malgré un risque de mort subite en prison. Le plaidoyer d'Alioune Tine auprès du juge pour le maire d'Agnam. Nee na personne ne comprend qu'on semble donc refuser à Farba ce droit reconnu par la Constitution. Nee na juge bi nag moo ci des mbajum kanam la, moom war a jël ay responsabilités am ngir appliquer la loi, ndax nee na Farba mii amatul place fi nga xam ne moom mooy sa kaso ba. Ki nga xam ne mooy Elimane Dione, Ousmane Sonko, la publication systématique des PV des enquêtes, loolu daf ko metti lool. Yow dañu lay déglu, yow da ngay jàkkaarloo enquêteur bi mu lay déglu, génnee goo la nga wax ma nga sa mbedd ma.
Waaw, procès itam, procès niñ koy publier nii ci mbedd bi tamit.
kan mooy seen Seen mais xoolal ñan ñooy.
Xam nga bàmmeelu biir tam amatul.
Yow da ngay jàkkaarloo enquêteur bi, pareegoo la nga wax moo lay jiitu ci mbedd ma. Lii nag moo metti Ousmane Sonko. Il veut boucher donc les fuites qui inondent presse et réseaux sociaux.
D'accord naa ak moom de.
Waaw, bii moom wax fa dëgg neex Yàlla. Nee na seen gi ci boppam la bëgg mu dàkk. Mi ngoog ay ca mi ngi nii.
Maam jeexal ak Odia après.
20 accidents, 5 morts, 55 blessés.
Gis nga te demaguñu fenn.
Te demaguñu fenn.
5 morts, 20 accidents.
Une gouvernance donc mise à mal, marché public, gestion des personnels, justice. Yéen kaay bi daal na ci dikk. Ana Odia?
Moo mujj.
Moo nekk nii. Ana Odia? Ah, man maa laalaat léegi. Retrait gain, kii kan la? Youssou Ndour. Je gagne puis je perds.
Youssou la ak seen waa
quel jeu? Xanaa moom mooy contrat yi. Kii kan la? Toussaint Manga.
Waaw.
Toussaint, dégg naa temps yi waa Pastef moom moo teggi natt bi de. Nattu Pastef, nattu xaturaay bi moom moo ko teggi. Birame Ndour bu GFM mi ngi nii. Kii kan la? Bouba Ndour. Dans ce jàkkaarloo lan importantissime, je croise les doigts. Moom chroniqueur bu mag bi, Bouba Ndour.
Bouba.
Ñu nuyu chroniqueur yi nga xam ne ñoo nekk sa Rëbës. Ku ci mel ni Badara Gadiaga, ku ci mel ni Abdou Nguer.
Abdou Nguer.
Ak ña nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee sa kaso ba. Ñu ñaan Yàlla ñu te ñu bàyyi leen ñu génne. Ndax foofu du seen place. Fu mu ci manti doon, fii la ñu gën a amal njariñ askan wi.
Jërëjëf. Ana lan moo.